Tey moom vraiment damay wax ne d'abord mbégte laa am, parce que bu fekkee ne waa Tambacounda dañu laa def confiance, am naa yaakaar ne loolu li lay njëkk, li ngay njëkk a dund mooy mbégte. Waaye bu mbégte bi weesoo, tey aussi dama am ay mbetteel yoo xamante ne mbetteel yu rafet la, ndax tey lañ doon njëkk a daje ci diggante ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la askan wi boole fal, ngir tamit ñu organiser liggéey bi, maanaam ginnaaw bi ñu préfet installé, ñu installé bureau bi. Gis ngeen na mu doore, gis ngeen aussi na mu mujjee, lépp rafet. Boobaa aussi li may def mooy remercier conseillers départementaux yëpp, ndax jamono bii nii bokk fenn amatul solo. Léegi ñëpp conseillers départementaux lañu yu Tambacounda, fas yéene liggéeyal waa Tamba. Ci loolu en tout cas la ñu bëgg a taxaw, mooy maanaam amul xaj ak seen, ñun ñëpp ñu ànd fexe ba nga xamante ne dañu fësal mission wu conseil départemental, waaye dañu suy boole aussi amal askan wi njëriñ. Donc tey sentiment de fierté laa am bi ma arboré écharpe bi, buy wone ne que dañ laa fal ci fii ci say naataango ak ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal askan wi muy waa Tamba. Wax njëkk a wax moom mooy li ñu bëgg a def, dañ ko bëgg a def ci kaw ñu boole juróom-ñeenti communes yi àndandoo def ko, ndax département bi dafa di département boo xamante ne mënuñu ko xàjj, mënuñu ko seen, mënuñu ci seppi benn commune di lijjanti beneen commune. Commune yëpp dañoo war a àndandoo. Donc man jàpp naa ne sax àndandoo bi war am ci diggante commune yi, conseil départemental moo ko war a dox. Waaye dama ne pour mu rafet, d'abord nañu fexe ba ñu am forum économique ensemble, comme ça ñu mën a déterminer suñu ay priorité. Bu ku nekk déterminer ñetti priorité, muy 27 priorité yoo xamante ne ci commune bu nekk da ngay définir ñetti priorité. Léegi nag ñetti priorité yeneen yoo xamante ne conseil départemental moom xalaat na cee taxaw def ko combat am di ko xeex, mooy wàllu université bi, wàllu nañu fexe comme nañu ko waxee woon ci biir campagne bi, ñu xeex pour ñu mën a am beneen hôpital de niveau 3 ci biir département bi. Te tamit lépp li nga xamante ne wax nañ ko ci wàllu relance su raay bi, maanaam mbirum chemin de fer bi, terminal à conteneur bi, ak lépp loo xamante ne wàllu koom-koom la, ñu taxaw ci doon ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoŋal loolu. Gi dafa ànd ak responsabilité. Responsabilité mooy jox nañ la ay dossier, foog nga toog nga saytu. Donc tey aussi di tontu alors que saytu woo dossiers yi, loolu bokkul ci responsabilité. Kon damay jàpp ne li ma war a def man au plus vite, te man je suis un homme de dossier, mooy dem nuuru ci biir dossier yi, xam exactement lan mooy priorité yi. Bu ma ko xamee nag, y a un secrétaire général qui est là, qui peut m'édifier sur la marche ou la gouvernance de la maison. Il y a le personnel qui est là, il faut ñu jël contact, il faut ñu xam effectivement lan la, lan mooy problème bi, def le diagnostic. Bu ko defee nag ñu mën a indi ay solution. Waaye médecin bu baax da ngay diagnostiquer ba pare doog a faj.